Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bu leen dem de, fi nga ko jàpp baax na de, mais maam
Tey 12 ans la am.
Maam Ndiaye mu ne 12 ans la am tey. Lépp ko sa borom yi.
Chéri Doro Gueye.
Waa tey Pape Cheikh.
Chéri Doro Gueye.
Damaa kontaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Awa bi jig jëkkëram.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, xale yëpp maa ngi leen di nuyu.
Yëf yi bi ñëw na.
Tey Luz Clarita woote.
Ay bi ñëw na.
Nañ ma tëggal Luz Clarita.
Ajaay.
C'est Mati, c'est Fanta. Yàlla soo la nay ne.
Bruno.
Bibi. C'est Mati, c'est Fanta. Yàlla soo la nay ne.
Chéri.
Luz Clarita.
Siga Gori.
C'est Mati, c'est Fanta. Yàlla soo la nay ne.
Siga. Mbokkum nday Aïssé.
Waaw. Tey Bibi Luz Clarita la.
Ismaïla. Mbokkum nday Mame Ndiaye.
Mani dama bëgg ngeen tàccuwaat Mame Ndiaye Savon bu baax a baax a baax a baax. Maam, sa dugg si am na maanaam. Lii nag moom la ma indil sama cadeau, ah, tàccuwaat leen ko. Mame Ndiaye tegal ma ko nii. Moom xam ngeen lu ma neex si moom.
Mooy lan?
Am na fulla, am na fayda, mu ngi tàmbalee ci zéro to héros. Ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax a baax. Saagawul, waxul lu ñaaw, mi ngi liggéey. Xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko. Man duma ànd ak ku ñàkk fayda. Ku ma bëgg rek xamal ne dafa baax. Te Mame Ndiaye mii dama bëgg ngeen gën ko jàppaat bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ndax bokk na ci ñuy pousser xale yi ñuy liggéey, te liggéey kese moo am solo. Maam, saa yi ma ko ooyee nag, bi ma ko ooyee mariage Zeyna, invité ko, dafa bàyyi li muy def yëpp ñëw.
Ci Jolof.
Démb muy def live, ma ne ko allo, Mame Ndiaye daw na coupé live am, uti yére. Tàccuwaat leen lii, xoolal lii, indil ma cadeau, lépp pour ñëw bégal leen. Ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax. Yàlla na sa jàmm yàgg moom.
Ci Jolof.
Dama bëgg ngeen tegal ko Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon. Ay Mame Ndiaye Savon. Ya Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon.
Ya Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon. Fii Vivi. Viviano. Viviano.
Yow del xaar maam, sa yaay liggéey na yow. Mami lekkoo ci ndam.
Lu tax?
Bëgg ko xañ sa morom.
Bu leen nu, bu leen nu, bu leen nu yëngal waay.
Moom Màkka la jóge nii ñëw fii pour bégal leen, egsi rek ñëw. Aca, let's go. Nee na dafa am maana te yorul njëgu naana. Nee na dafa am maana te yorul njëgu naana. Mën nañoo di bëgg jaay garaw te yow yoruloo naana. Mën nañoo di bëgg jaay garaw te yoruloo. Nee na yor na yoroo suuf dafay dara. Muy di poosam léppam xotteeku. Lekkuloo di naanuloo, sa nelaw di matul nga yor nga. Fooye sa xel bi moo lay sonal. Góor su ne war nga jóg. Ku fi jaar ngay waane. Ci digg la maanul. Dunde nga bëgg a dunde, dunde nga bëgg a dunde. Kii toj na bopp ba. Ndeke yoroo suuf dafay parade. Muy jàppem di poosam léppam xotteeku. Lekkuloo de naanuloo, sa nelaw de matul ne nga yor nga. Hey! Doo dara, doo dara, doo dara. Ñaata yoon la jël alalam te fayoo ko? Ñaata yoon nga gis bàyyi mbiri di aji ji Maaka te defoo ci dara? Ñun gisuñu dara, ndeke yow doo dara. Nee na dafa am maana te yorul njëgu naana. Nee na dafa am maana te yorul njëgu naana. Mën nañoo di bëgg jaay garaw te yow yoruloo naana. Mën nañoo di bëgg jaay garaw te yoruloo. Nee na yor na yoroo suuf dafay parade. Muy jàppem di poosam léppam xotteeku. Lekkuloo de naanuloo, sa nelaw de matul ne nga yor nga. Waaye sa xel bi moo lay sonal. Góor su ne war nga jóg. Lu fi jaar ngay waane. Te digg la maanul. Dunde nga bëgg a dunde, dunde nga bëgg a dunde. Toj na bopp ba. Ndeke yoroo suuf dafay parade. Muy jàppem di poosam léppam xotteeku. Lekkuloo de naanuloo, sa nelaw de matul ne nga yor nga. Hey! Doo dara, doo dara. Aca ñu dem.
Waaw waaw, Baba looy lan? Hey, Baba looy lan? Ana tukulóor yi, ana tukulóor yi, yemma ana dal. Hey, ana dal, ana tukulóor yi, ana tukulóor yi, ana tukulóor yi. La ilaha illallah cey. Waaw waaw, waaw waaw, waaw waaw. Ah, ngani ana tukulóor yi? Ja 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 ja. Waaw waaw. Ah, ngani, ngani, ah ah, ngani. Yatma kaay, Moussa kaay. Ana tukulóor yi, ana tukulóor yi, ana tukulóor yi? Ñu dem Fuuta. Waaw waaw. Moussa, ja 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 ja. Ah, ngani. Ana tukulóor yi, ana tukulóor yi? Ngani. Waaw waaw. Ah jey, ah jey, ah, ngani. Ja ja. Waaw waaw, jey. Ngani.
Merci. Let's go gars yi, bu dara sedd. Pape Cheikh Diallo. Après dina ñëw gërëmal ñu sunu DG bu ñaawul bi ak ñi mu àndal.
Waaw.
Adama Bey, merci. Baxaw, jërëjëf. Gis nañ taxawaay bi. Lay Jaan, jërëjëf. Équipe bi yëpp ñu ngi leen di gërëm. DG Grand Théâtre nag dafa am lu fi xew.
Viviane, yow Sénégal ak lay gërëm. Serigne Fall Gueye, directeur général Grand Théâtre, yow bi nga yegsee la xel yi dal. Bi nga yoree Grand Théâtre la ñu am yaakaar ci avenir culture bu Sénégal. Bi nga tànnee ki nga xamante ni moom la Sénégal wóolu, muy dem di représenter Sénégal fu ne, di jaay drapeau culture bu Sénégal. Kon boo ko tànnee mu nekk ambassadrice Grand Théâtre, def nga li la war. Yàlla na yéen bi oyof. Fii suñu kër la. Ma leen di ñaan ngeen tàccul ma bu baax Serigne Fall Gueye, directeur général Grand Théâtre, moo fal Viviane Chidid ambassadrice bu Grand Théâtre. Ku fi tëgg yow lay laaj, te ku la laaj man ngay laaj. Te man lay neex. Ku ma neex moo fiy tëgg. Waaye Serigne Fall Gueye nee na Grand Théâtre pour ñëpp la. Képp kuy homme de culture, képp ku fonk Sénégal, fii sa place la. Ñu gërëm tamit Adama Bey comme partenaire du goro partenaire, ndax gis nañu liggéey bi. Ñu ngi gërëm yeneen sponsor yi ci kanam, naa leen lim parce que kenn ku ci nekk dugal ko sa loxo ci Viviane. Yàlla dogal nañu Viviane mooy laal yokku. Rendez-vous demain pour mag ñi. Est-ce que bëgg ngeen dara Viviane arrêté soirée bi? Ñu continuer. Aïcha, on continue la soirée.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.